Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk.
El Hadji Ahmed Aïdara, le grand maire de Guédiawaye, l'éminent par force, donc qui a pris fonction, tubaarkàlla macha Allah. Ah, moom maire la, wante nag du tey ni day ñëw di def liggéey journaliste, du dëgg. Xam nga ni loolu fii rek la am.
Waaw.
Te El Hadji Ahmed Aïdara rek, tubaarkàlla macha Allah, lañ ko jagleel.
Écharpe bi laa leen bëggoon indil sax.
Sant Yàlla, salaamun xawlan min rabbi rahim, n'est-ce pas Birahim?
Salaamun qawlan min rabbi rahim.
Non, Yaas.
Alaaji, tu me donnes le sourire. Tu me donnes Mais billahi maa la raw.
Waaw, ci loo ne namoon naa la nag.
Xam nga waruma di la gëj a gis.
Dama la namm. Mais tey plateau bi ana gaay?
Yaa ngi nii, ñu ngi nii.
Ah, ana foofu wala Alaaji ngi ñëw ci kanam.
Dama ragal ni foofu na seddaay bi ko jàpp.
Dafa biddanti.
Seddaay bi la nag.
Seddaay bi la.
Te moom xam nga tam day coordonner ay activité.
Ah.
Moom est-ce que créé mouvement dañu ko nëbb sax?
Déedéet.
Du ma ne déet.
Nañu woo waa correct.
Ah.
Ah, correct mi ma
Nañu woo waa correct.
Correct mi ma dëj sama ànd.
Correct, ah, dañ la bind lettre.
Maa dëj sama ànd de.
Lu tax?
Correct man kay nit
J'ai pas suivi de. Kon de loolu rëcc na ma.
Dégg nañ ci RFM ñu ne dañ la plainte, xaw ma lan ak lan, ma ne de wallaay plainte nañ ma de.
Lan la, loo def?
Maa blâmé.
Loo def?
Le fait que ma bokkoon ci élection yi, ñu investir ma ba pare ma continuer di liggéey.
Ah oui, non, loolu moom d'accord naa ak correct moom.
Yaa taxaw fii nga wax ko, yaa taxaw fii nga wax ko, Mansour taxaw fi di ko dëggal.
Non, Non, wuy ma.
Yaa ngi taxaw wax ko fii.
Waa correct bàyyi si.
Birahim.
Ay.
Xoola, wuy ma Birahim.
Yow.
Maa ngi lay siyaar di la nuyu bu wér a wér a wér, Yaas.
Naam.
Non, d'accord naa. Xoolal, maa ngi armé woon nag jusqu'au dent taxaw pour bu ma mbay waxee rek ma ne waaye correct, waaye Sénégal, mais xoolal, maag ñoom a ànd, d'accord naa.
Ah, léegi plainte.
Alaaj, plainte bi kay waruñu yem ci plainte, dañ la war a yóbbu tribunal, alaaj.
Mais ñu defal ma avertissement.
Alaaj, ci loo ne? Ah, so maa ngi nii.
Avertissement rek doyoon na. Moo gën blâme bi.
Xanaa ñu ne.
Non, ànd naa ak ñoom.
Blâme di ma blâme.
Di la
Mais loolu du yoon.
Bi ma blâme dama am quitus bi.
Mais c'est que C'est que da nga
C'est que fi ma leen meree. Fi ma leen meree.
Hadj Mansour, ça va?
Yaas, fi ma leen meree.
Waaw.
Mooy médecin après la mort. Looloo ma naqaree ci correct.
Ba ma battre campagne.
Mais nag man damay
Mais bàyyi ba élection yi jeex.
Mais parce que comprendre ñu woon.
Non, Ahmed, bul fàtte nag da ngaa nëbb bosu yow yaa nëbb
Ah non, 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 non.
Xëcc sama bopp.
C'est que Mame Mbaye en fait dafa nax ñëpp.
Waaw.
Dafa nax Ñun ñii ci plateau bi daf ñoo nax.
Dafa rek mu wadd de.
Non, ñëpp da leen a dóor.
Daf ñoo nax.
Dóor marto pire pire pire.
Ma beneen plainte.
Blâmé nañ la ba pare, mais dañoo nax nag.
Ah.
Ñu plainte ma ba blâme.
Dañoo blâmé, mais dañoo nax.
Blâme lañ ko dóor yow mën soo. Ah, mais moo ma jaaxal, médecin après la mort ban sens la?
Quitus bi duñ ma ko nangoogum jox.
Oui.
Fekkee dama dem.
Oui, ay Fadlaay, ay Seydina Omar Ba, Walfadjri.
Waaw.
Gars yi ñu ngi ci liste.
Waaw, mais ñu nekkoon ci liste bi Non, Fadlaye nekkoon ci liste bi.
En fait ci liste bi.
Oui.
Mais liggéeyul.
Ak Louisa
liggéey.
Non, waxuma loolu, Mambay ñëw na.
Waaw, moo tax ma ne la.
Mais parce que Mambay dafa am ay nijaay ak ay bàjjen, c'est tout. Oui, ñun ñi fi amuloon ay nijaay ak ay bàjjen nag, ñu jox ñu kayit nañu dem leen toog.
Kon kumba am ndey la, kumba am
Kumba am ndey ak kumba amul ndey moo am.
Kon de ni may amee ndey ak baay.
Oui, discrimination. Lii affaire créé bi la quoi.
Ci kër gi.
Oui, lii ma
Man dama fi am position.
Wuy ma, on était presque 25 dignitaires. Xam nga ñu singili ci kenn, singili ko, bind ko leetar.
Ni ko Allez-vous-en.
Alaaj. Dañ ne ko allez-vous-en. Mais wuy ma, bo xoolal, wuy ma. Billaay, boo leen xamoon li ma xam ba may dem ngeen di demaale. Bu kon nekk ngeen meer.
Waaw Ahmed, du tee ni nekk nga meer nag.
Waaye yow, Yàlla mën. Yàlla mën.
Yàlla si potum buur.
Oui, yaas ci loo ne nag, namm naa la.
Laahi maa la raw.
Ça va?
Ça va bien.
Mais écharpe bi xam naa suba dinaa ko indaale.
Ah waaw, écharpe kii bi waaw.
Tey dama xaw a biddanti yooyu ba fàtte.
Wala
Andaale.
Non, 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 ndigali laa ko tekkoon.
Il faut yaas takkal la.
Ndigali laa ko tekkoon, mais mujj
ma takkal
Il faut nga takkal ko aussi.
Yaas.
Man maa la koy.
Mujj gi day rot, ma naan ko nii ndax xeex ba.
Mais nag Mais boo ko takkee.
Birahim. Birahim.
Boo ko takkee.
Waaw.
Malheureusement foofu ngay taxaw, soit fii ngay taxaw fii en tant que invité.
Dañ koy takkal après jëlaat ko tegaat ko nii.
Mais c'est que bu ma taxawee foofu tam mu bañ a feeñ, Birahim, yow te dama bëgg mu feeñ, wala ma jël ko teg ko noonu rek.
Déedéet, takkal.
Non, yaas day ñëw takkal la ko.
Et puis li ma mbay nekkul adjoint maire dafa naqari. Parce que kër gi gën a gàtt. Comme que amoon nañ trois investis, waroon nañ am sax benn maire ak benn adjoint wala benn maire ñaari adjoint.
Ba noppi ñu blâmer ko. Xam nga li
Ba pare Kii yow.
ñu blâmer boole.
Waaw, lu ñu la blâmer mooy da nga nekk ci liste woon noppi.
Non. Correct moom xaw ma kañ laa àndul ak ñoom, mais tey moom xoola, wuy ma, wuy ma, dinaa bind benn correspondance correct pour féliciter leen ci sanction yi wàcc ci kaw ma mbay. C'est bien ça. Aywa, tribune yéen a kaay ñëw ak ñun ci Doudou Wade fam nekkoon jugu fa. Mbirum maire bi teg nañ ko nee de ah. Léegi c'est
El Hadj Ahmed
C'est le journaliste qui.
Le journaliste, oui.
Merci beaucoup. Doudou Wade du PDS persiste et signe. Nee na Pastef n'est pas la première force de l'opposition. Argumenté na. Nee na benn, Ousmane Sonko mi non inscrit la. Booy benn. Ñaar, ñoom groupe parlementaire la ñam. Déggoo ma de. Élection locale yi ñu génn, nee nañu Ousmane Sonko demul moom kese. Tonton Sonko laa ngay ñëw ca kanam. Waa CUSEMS ak waa SAEMS, ñoom proposition gouvernement bi dañ koo xotti ca digg ba. Ñoom wéeruñu ngànnaay de, déedéet, ñoo raw Poutine, ña nga ca guerre ba. Même bu dee ñenn ñi moom wéer nañ ngànnaay. Aliou Sall nag moom fippu na.
Moom
fa radicalisé wu. Parce que ku bëgg tuxoo kuy xaru dëkk ak moom a miti. Looloo dal fi mu nekk nii waa APR. Ah oui.
Waaw, ñoom lu ñu fippu.
Créé na mouvement am. Tuddee ko renfort. Aliou Sall, élection député lay préparé. Ah oui, non, day préparé député yi. Journal Pape Diogaye Faye bi ne mais Aliou li mu wax mooy mais rey ko jaale ko du ko nangu. Waa APR ñoo ko xeex si Géejawaay. Nee na lu tolloog 5000 ci ay doomu aadama la waa APR transféré indi leen Géejawaay pour ñu voter contre moom.
Ah oui.
Waaw.
Potum biir la ñoom it.
Oui, nee na defetam bi moom ak defetu Lat Diop bi, loolu waa APR ñoo ko togg ba mu ñor xot.
Li ñu leen maanaam nombre bi ñu leen gagné quoi, 5000 yi.
Merci. Xam nga 6500 et quelque la leen xale bi rawe, waaye nee nañ 5000 la waa APR yenu ñëw indil xale bi.
Jëlee leen fan?
Xaw ma ko. Kooku nag da nga koy dem laaji ko xale bi fii moom, c'est le journaliste qui parle. Aliou ne ba pare nee na fi ngay xamee ne waa APR, vous m'excusez du terme, mais journal bee ko bind de. Dafa bëri ay hypocrite, naa fekk ak ay fumiste. Mooy waa APR ñoo koy woo naan ko jubóol ak Ahmed.
Waaye xol de.
Def leen la paix.
Ndeysaan.
Nee na waaw, bi ma Ahmed di saaga man Aliou, yéen ñi may woo fan ngeen ne woon?
Def médiation.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg, Aliou wax na dëgg. Nee na man bi ma xale bi di saaga moom Ahmed, yéen foo leen nekkoon? Tey ngeen taxaw naan ma defal jàmm ak Ahmed, xam nga lii bloqué léeg ñeg ñeg patir bar seytaane la. Aliou nee na affaire fumiste la te du ko nangu tey te du ko nangu ëllëg. Ahmed nag na wàcc. Waaw, Aliou wax nee na Ahmed nag na wàcc. L'ennemi là, ce sera œil pour œil, Merci beaucoup Yass, tu as 2 points de plus pour le prochain débat.
dent pour dent. Merci professeur.
Merci. Œil pour œil, dent pour dent. Moo ko teree neex. Ñu dem alaaji.
Waaw.
Non, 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 non. Non, xaaral ma arrêté quoi.
Ah déet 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 déet.
Ah.
Renforcement de capacité.
Renforcement de capacité. Professeur Gounda Mboup ak Ndiaga Sylla bëgg nañ séminaire ci loolu.
Ak Mor Gassama.
Ak Ak Mor Gassama, voilà.
Ak Mor Gassama.
Merci Alaaji. Yow Alaaji, débat bi di ñëw, xoolal wuy ma nga ñëw ñàkk a ñëw, am nga moyenne.
Waaw.
Parce que am nga 10 points de plus. Maa ko dogal.
Mais ci grève.
C'est moi qui suis le professeur, non?
Pas grève amul.
Ci grève lañ nekk.
Ci grève.
Waaw, loolu ma jaaxal.
Même bu ñëwul classe.
May ko ko 10 points.
May naa ko 10 points de plus.
Yacine plus 2.
L'Indépendant yéene kaay ñëw ak ñun ci Alaaji. Reconstruction de la famille libérale. Doudou Wade nee na Macky ngi teg ay jalon. Mi ngi teg ay jéego de. Waaye coow lu ñoom bëgguñu am na si de. Déedéet. Karim dañ koo mujj baal. Non. Moom kay li mu wax mooy réouverture. Attewu Karim Wade bi ci boppam la bëgg ñu ubbiwaat ko à zéro. Imam Ndaw taalibeem yëpp taxaw nañu. Parce que nee nañu lii nii di bëgg a dal nag dëgg dëgg fa yàlla seen sëriñ bi lii kenn xamul lan la te ñoom duñ ko nangu. Dégg nga loolu? Dégg nga loolu alaaj? Xeex la ñuy def ba ne saa yi. Waaw kay kakatar yéene kaay ngi nii xoolal terrain yi Macky Sall bëggoon a jox bëgg a jox gaynde.
Gaynde yi.
Lébu yi nee nañ du ci dal. Ay lébu lañu pire danoo xeex ba fajar. Barki yonent man Macky yenn saa yi dama naan est-ce que Macky yenn saa yi bu tukkee duy xaw a fàtte suñ cosaan, daa mel ni xamul kuy lébu yi. Na dem rek, na dem. Wade xam ngeen lan moo tax ñëwul ci wàllum inauguration bi? 2 jours 48 heures avant la waa palais bi di doog a xam ne Wade du ñëw. Kon Wade kon doon na waaj pour ñëw parce que Karim a bañ.
Gis nga retrouvailles Wade Macky wan prox ndollu la ñuy jaar dossier Karim Wade bi. Loolu liggéey la de.
Loolooy kaa bi.
Loolu kaa la. Lee fa yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga jàngalekat yi ñii wéer nañ ngànnaay, ñële bañ na duñ wéer ngànnaay. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci Serigne Koso Mountakha Mbacké, mooy taaw xalif bi. Nee na xam nga bu ñu waxee naan ay sëñ bi daa dàq douanier yi, nee na ku xam sëñ Mountakha pire xam ne am na yenn ci ay kàddu du génnee ci moom ci àddina, ci àddina. Xoolal guy gi yoo ngi nii groupe écroué. Alaaji gis nga ñii jël nit ñi di yóbbu bitim réew.
Ah oui.
Waaw, ngi nii.
Trafic de migrants.
Te xam lan moo ci doy waar? Non, formé nañ leen 6 mois ci langue portugais.
Nit ñi ñu yóbbu.
Waaw. Formé leen, tàggat leen.
Leen yóbbu.
Dañ leen waroon yóbbu fële bitim réew. Xam naa pour ñu dem.
Ay dóor la.
Waaw, ndekete lépp ay dóor la. Source a ñëw ñun ci wuyu ma littoral ba ca Géejawaay.
Waaw.
Conseillers municipaux yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon yépp ci commune yi ak ville bi, plus de 300 ku ci nekk nañ la jox terrain.
Ah.
Nee nañ mairie ville bu Géejawaay ci boppam moo ci juboo ak commune ya. Proposé président de la République. Sa waay déclassé site ba. Ñenn ñi nag am ca pàccoo ba. Ñu ngi ni jox leen seeni kay ne leen daal léegi daal waaw am ngeen terrain, dugg na fii génn fii. Kooku moom maa ngi ci télé beeg rajo bi. Source a ñëw ak ñun ci ñu ngi nii xoolal. Après avoir accusé certains de ses amis de Benno Bokk Yaakaar de fumistes et de traîtres ayant financé la campagne de l'opposition au dernier local, Aliou revient en renfort. Ça, c'est le nom du mouvement, voilà.
La woote.
Journal bi ne Non, xam nga ko yow.
Lu muy tekki am na.
Waaw, di jënd carte de membre sax ma ne de alaaj. Journal bi ne waaw léegi Aliou bu dee moom wut na mouvement, laaj bi moom day posé wu ba xam day continuer nekk coordonnateur APR ak Benno Bokk Yaakaar ca Guédiawaye, waaw wala déet?
Waaw, comme am na renfort.
Non.
Daal la taxawee.
Ah, mënoo bokk ci parti am sa benn mouvement indépendant di.
Ah.
Mën ko mënoo bokk ci parti ba noppi am sa mouvement indépendant di doxal sa yoonu bopp di.
Ah, lu tax?
Peut-être.
Alaaj doo bàyyi. Bismillah, ginnaaw ay day jàmm. Le Soleil yéene kaay ne juboo day am na ci diggante gouvernement bi lé ak jàngalekat ya. Aha, waaw, parce que xaalis bi nga xam ne nag maanaam moom moo juróon nag coow la day jóge na ci 69 ci ay milliards dem nag ci 98 yu toftal kon juróom-ñett di 98,8 milliards. Allahu akbar. Te gis nga dogal yooyee, waaw, danañu ko dogal nag benn fan ci weeru mai 2022. Dama ne lu tolloo juróom ci ay syndicat UGC 1 nee nañu grève ba dakkal nañ ko de. Am na ci benn comité de suivi des accords yoo xam ne nag daal dinañ koy taxawal. Gouvernement ba day waajuru ndongo yi bég nañu lool ca la ñu def. Tribune yéene kaa ne waaye nag gis nga jafe-jafe bi nga xam ne moom ci wàllu njàng meeg njàngale mi lée, ah, waa CUSEMS ak waa SAMES day daal dinañuy xotti nag proposition bi nga xam ne moom la gouvernement ba def. Allahu akbar. Te nee nañu xeex boobee danañu ko continuer. Exclusive yéene kaay ne dëgg la, waa CUSEMS ak waa SAMES day nee nañu duñu signé protocole d'accord ba. Ña nga xam ne ñoom ñoo ca des dellu nañu ca classe ya. Kuréel gi njaboote jàngalekat yi nekk ci APR day te may mun a xuma si soxo jiite leen, waaw, nee nañu ña ngay bàyyi nag waa CUSEMS ak waa SAMES yooyee ak adduna, parce que nag ñoom jàngalekat yooyee ne duñu jeexal grève bi. Nañu xam ne sénégalais yi lee, waajuru ndongo yi, élèves yi, société civile, ñëpp la ñu bëgg daal mooy dellu ca classe ya. May mun a xuma si soxo ak ñamoo àndal ne kon nag nañ leen bàyyi ñoom waa CUSEMS ak waa SAEMS ak adduna bi. Sursaane ñoom jàngalekat yooyee nga xam ne nee nañu duñu dakkal grève bi day, waaw, nguur gaa ngi leen di menacé ne danañu dal seen kaw. Allahu akbar. Sud Quotidien ne jubóo bi daal boo bëggee dégg-dëgg, waaw, saful yàpp saful jënde. Laaste réew mi day yëpp waa CUSEMS ak waa SAEMS la ñuy déglu. Réew mi yëpp Macky Sall la ñuy déglu ci gouvernement bu bees bi kañ lay ñëw. Critique yéene kaa ne xam nga coalition bi lée di Benno Bokk Yaakaar, waaw, Macky Sall dana ko xoolaat wala mu sàkk pexe de. Waaw, parce que ginnaaw nag ba ñu àndee 7 at ñoom waa Benno, waaw, Macky Sall day xam-xamam daa màcc ci wàllum politique nag. Waaye olé élection présidentielle 2019 yo Macky Sall daal di rey Benno Bokk Yaakaar mu faf jeex, ndax daa jeexoon nag. Macky Sall daal di langaamu nag ci mbir moo xam ne tekkeetul dara, ko kii vide la. Moo taxit gis nga tey jile looloo ko indil jafe-jafe yi muy dund. Waaye moo taxit ak gouvernement Mu bees bi Macky dana caxa-caxatee opposition bi de mar di taal. Ana ñu ne woon waa Pastef ñooy chef opposition bi? Doudou Wade bu Parti démocratique sénégalais ci Tribune yéene kaay ne du dëgg, Pastef n'est pas la première force de l'opposition. Doudou Wade ne nañ leen ko natt ci élection député yi le passé, mais yow Ousmane Sonko non inscrit la, te ñin waa PDS am nañ groupe parlementaire booy benn ñaar. Élection locale yi ñu génne ni lée, Pastef nekkul ne moom dong moo dem. Laas ne gis nga coow loolee am day ci kan moo jiitu ci opposition ba. Waaw, Ousmane Sonko yaakaar na ne daaneel na Abdoulaye Wade kon ca basam ba ca Touba Mbacké, parce que njiital Pastef nee na suñuy score ci Touba gi dañu ko multiplier, te bu ñuy tànn na kan moo gagné ci élection locale ci département bi lée, Pastef la. Ousmane Sonko ko wax ci kanamu Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Fallou nekkir Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Sonko tontu na Doudou Wade. L'Indépendant yéene kaay ne gis nga reconstruction de la famille libérale bi. Waaw, Doudou Wade day nee na Macky Sall mi ngi teg ay jéego, waaye ñin waa PDS la ñuy sàkk mooy ñu atewaat Karim Wade mi, waaye bëgg nu amnistie. Kakatar yéene kaay ne xam ngeen lan moo tax ba Abdoulaye Wade mi lé ñëwul ci inauguration stade bi nga xam ne moom lañ ko tuddee? Waaw, waa Qatar bañ de, Karim Wade ci boppam moom bañ laa la wax. Dama ne la ba xew ma desee 2 fan ci la waa pale bii xam ne Abdoulaye Wade du fa teg tànkam. Waaw, Karim Wade ci boppam moo bëggul woon a bàyyi baayam daal di ñëw ci xew mi jubóolee Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Xaw ma woon yoon la ñuy jaar ba gérer dossier Karim Wade, loolooy coow li. Waaye dossier Aliou Sall mi lée nan lañ ko gérer? Tribune yéene kaa ne Aliou Sall day ma ngay gën a fippu nag, ma ngay gën a fippu nag, ma ngay radicalisé wu. Le Quotidien yéene kaa ne Aliou Sall day créé na mouvement politique nag laa la wax. Yaa juum wala maa juum, maa la wax li la de, renfort le mouvement ba tudd. Source aané Aliou Sall day ginnaaw ba mu tuumaale yenn ci ay responsable ak ay xaritu Benno Bokk Yaakaar ne ay fumiste lañu, ay traître lañu, warkat ñoo financé campagne opposition bi ci élection locale yi ñu génn ni lée, Aliou Sall daal dinay créé nag mouvement tuddee ko renfort. Ñëf yéene kaay daaw da càmmi ne waaye Aliou Sall ak ay nitam yii mbaa dinañoo am ay ambition nationale ba ci candidat élection présidentielle 2024 ya. Looloo jar a laaj. Weneen laaj bi mooy ndax Aliou Sall mi dana continuer nekk coordonnateur APR Benno Bokk Yaakaar ca Géejawaay gële? Looloo jar a laaj. Yéene kaay ma jambal jàngi ne dama ne ki nekkoon meeru Géejawaay di Aliou Sall mi lée, élection yi di ñëw lay waajal de. Direct News ne Aliou Sall daal boo bëggee dégg dëgg, élection député 2022 yi lée lay préparé ak mouvement bi renfort. Maa la ko wax. Aliou Sall ne rey ma jaale ma laa dul nangu ay responsable APR yu may woo naan ma jubóol ak Ahmed Aïdara. Waaye Ahmed moomee bi may saaga, ñoom fan lañ nekkoon? Booy benn ñaar lu tolloo 5000, 5000 électeurs yoo xam ne dañ koo transféré fii ngir ñu gañama. Ñoom waa APR ñoo ma xeex xeex tamit Lat Diop sama ndeteelu gi defet bi man ak Lat Diop waa APR la ñoo ko liggéey. Ñenn ñi dem nañ bay financer opposition bi lée, te buñ ca yeggee danaa tudd seen tur. Ñëf rek ko Macky Sall ne sama ennemi bii ma jàkkaar lool xanaa Ahmed la, fu ma ko samañetee rek ma saañ ko ko laa la wax, œil pour œil, dent pour dent. Loolu moom yaa ko teree neex. Le Quotidien yéene kaay ne Abdou Mbow day ak Seydou Gueye, porte parole APR yi, waaw, bañ leen laajee nag ca mouvement Alioune Sall boobee, dañ ne duñ ca wax. Abdou Khafor Touré APR wax naan nim sa ca Guédiawaye ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, nee na élection Ahmed Aïdara bi lée nekkul accident de, man day bettu parce que Ahmed nag lu tolloo 5 atu yàlla mi ngi ci terrain bi di politique laa la wax. Abdou Khafor Touré ne Aliou Sall nag ci bilan la ko teg, te affaire bi nag nekkul bilan kese de, déedéet, wàcc tamit sur le terrain da cay am, te Aïdara Chérif nag daa wàcc sur le terrain, occupé terrain bi lu ëpp 5 atu yàlla, te ñun waa Benno Bokk Yaakaar booloowuñu, manque d'unité, solidarité amu fa, esprit de camaraderie amu fa, te mbir mi nag proximité jege askan wi la. Man Abdou Khafor Touré maa wax lii. Source aane gis nga Géejawaay googe lay des ah terrain yi nga xam ne dañ koo jox kon conseil municipaux ya nekk ca commune ba ak ca ville bu Géejawaay ca littoral ba. Eh way Samba, waaw, xam nga mbir mi fan la jógee? Ñoom ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk maire noonee ak maire ville ba ñoo waxtaan ba juboo, jébal ko président Macky Sall, mu xàllal leen yoon, ñu daal di pàccoo terrain ya, ñu daal di leen jox nag ay kay yi wane ne filao yi yéenay borom. Exclusive yéene kaa ne non, Macky Sall vrai faux libéral la laa la wax. 90 milliards jàngalekat ya, 50 milliards wàññi dund gi, 17 milliards gayndey jigéen ya woon ca basket, lu jege benn milliard ak genn wàll gayndey football yi, njëgal gerte gi yokk ko, recruter 5000 enseignants. Kàkkatar yéene kaa ne waaye terrain yi nga xam ne dañ koo jox gayndey football yi biñ gagné Coupe d'Afrique bi, waaw, lébu yi nee nañu duñ ci d'accord tey te duñ ci d'accord ëllëg, seen terrain la, seen alal la. Waaye caution beeg parrainage ba nag, Mamadou Diop Decroix, waaw, nee na wàllum daf yëngal la rek, daf yëngal rek. Libération yéene kaa ne Serigne Kosso Mountakha Mbacké ci visite douane bi lée ca Touba, waaw, nee na xalif bi day mësta wax kàddul jëm ci dàq douanier yi. Ku xam Serigne Mountakha dëgg xam ne kàddu yooyee du jóge ca moom mukk. Évidence yéene kaay ne commune bu Méouane day Bara Ndiaye nee nañ ko gagné nañ la, débouté nañ ko ca recours ba, moo tax def na passation de jox na lengee Cheikh Sall. Mais gars yi, lu tax bu ñu leen gagné ñuy siisu? Waaye de ak loo siisu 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 siisu, na nga xam ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sénégal la bokk.
Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la Bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la Bokk, la chaîne des grandes valeurs.